Rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew ak bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi sunu wasila di kilifa yoon wi di Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan Yàlla, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér, ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa yépp mu àggalee ko na mu ko bëggee. Di nuyu itam Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xamante ne mooy jëwrinam, di sunu jëwrin nun ñëpp. Moom it di ko ñaanal Yàlla sunu Borom bàyyi ko ci kanam magam yu baax yi, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maamu Sëriñ Tuubaa mu liggéey ko. Di nuyu itam Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xamante ne moo yore kaddu Cheikh Sidil Muxtaar, ba noppi itam jiite liggéey gu màggal gi. Di nuyu itam Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma, sunu mbokk, ni ko Sëriñ Modou waxe sànq, mi nga xamante ne moo yore wàllu communication ak culture. Di nuyu itam Sëriñ Modou Mbacké si, sunu xarit, sunu mbokk mi nga xamante ne moo jiite liggéey bi lu mat 5 at, te waxtu wu ne mu di ci liggéey liggéey bu rafet ba agsi ci bis bi. Ci loolu itam ñuy nuyu sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké, ci kaddu, di ko sant, di ko gërëm it ci kaddu yu rafet yi nga xamante ne wax na ko sànq, waaye loolu lépp rek ak mbaaxama. Di nuyu itam Sëriñ Bassirou Ndiaye mi nga xamante ne mooy chef de cabinet ministère intérieur Aly Ngouille Ndiaye, te bi nga xamante ne ci suba maas boo na ko, fekk na 3 fan yëpp mi ngi jokkoo moom ngir yëgal ko bis bi, ngir ku ci amoon yitte la, ngir bëggoon am taxawaay yoo xam ne daañu ko fi def ci wàccaayu màggal. Yàlla dogal maas jot ko sànq ci suba, jox ma ko, mu xamal ma ne ma maa ngi koy door a yëg. Ma ne ko maas nag doon na la woo di jokkoo yow ci fan yi yëpp, waaye daf laa jotul. Mu daal di ma ana kuy ñëw? Ma ne ko Sëñ Modou Mbacke si. Mu ne ma sama xarit, kon danaa daal di jokkoo ak moom léegi. Gannaaw bi Sëñ Modou wax na ma ne jokkoo naa ak moom ci téléphone. Waaye yemu ci itam, mu wëlbatiku ko ne xam ne Sëñ Bassirou mi dafa demoon penku, tey jii am gan yu bari yoo xamante ne ña ngi yendu ci këram, mu di leen ganale. Waaye ministre bi daal di koy jot, daal di ko xamal ne ko bàyyi fa yooyu yëpp nga dem teewal ma fa. Loola la muy tegtal rek mooy ku amoon yéene ñëw teew si ci bis bi la. Kon ñi ngi sant bokk yëpp, di leen gërëm. Ci loolu itam ñuy sant bu baax nag kuréel yi nga xamante ne ñoom laa seqal liggéey bii, ndax sànq am na ko ko wax, jàmbaar la, góor la, waaye nag ci kaw ma ànd koog bokk yi nga xamante ne ñooy kuréelu Mbàkke Bari ak bokki Jolof yëpp nag, te Serigne Cheikh Ndiaye nekk ca bopp ba, ak Serigne Isma Ndaw ak Serigne Dame Ndiaye ak ñi ñu ko seqal ñëpp nag, dëkk bu nekk nga xamante ne moo jiite kuréel ga fa nekk. Kon ñu di leen nuyu te di leen sant, leen gërëm. Ci loolu itam Sëriñ Modou, gannaaw bu ñu santee Yàlla, ñu xam le ne bis bi jëkkoon ngeen fee ñëw. Kon bu ngeen fi dellusee, xam nu barab bi toll ci yoon wi, xam nu mu toll ci màggal gi, moo waral ngeen dellu si waat fi. Ak itam cër bu nga xam ne sédd ngeen nu ko ci ak bokk ak ci taalibe ak ci lépp. Kon loolu ñu ngi ci sant bu baax te ci gërëm, te di leen xamal ni lii itam jàpp nañ ne lu mënul ñàkk la ci Mbàkke Bari, ndax kenn mënul wax yoonu murit te waxoo yoonu géej gi, kenn mënul wax itam yoonu géej gi te waxuloo Mbàkke Bari, kenn mënul te wax itam 18 fan ci safar te waxu Mbàkke Bari. Soxna Faati Ja radiyallahu taala anha, doomi Seexul Xaddim, moo nettali, te booba moom mi ngi fii toll ci 20 at, nekk fekk ku ñuy wax soxna Faati Kan ni di taawu Sëriñ Mor Jaara. Sëriñ bi yar leen fii, bayloo leen ab toolu xaal fii ci gannaaw kër gi, di leen bindal, di leen jàngal, di dem di leen xool, di leen xamal ne dama bëgg bu ëllëgee lu góor ñi am ngeen am ko. Soxna Fat ji moom moo nettali ne guddi gi nga xamante ne mooy 17 fan, bët set di 18, nee na guddi googu Sëriñ Tuubaa daf leen a fanaane berndeel fii ci Mbàkke Bari ci ay ñam ak waxtaan ak ñoom. Nee na nit ñu baax ñëpp, xamal leen ne leen sama tukki bii may waaj kër bu leen ci am genn jaaxle, ci laay tàqalee dëgg ak fen. Soxna si wax ne ba nga xamante ne toog na ci mbaar ma, dama xamul nag mbaar mi fan la fi toll woon, waaye comme Yàlla too feexale noonu ñu toog ci mbaar mi di ko waxtaane, kon ñu barkeelu ca loola.
Soxna si wax ne ba nga xamante ne toog nañ ba guddi gi sori, nee na ñu gis sëriñ bi génne ci mbaar ma, boot loxo yi, dem ci penku jàkka ja. Nee na ab diir mu doxaat dellusiwaat ci biir kër gi. Nee na bi mu ñëwee, nee na mu àndaat ak ñoom. Nee na ñu wax ne sëriñ bi nee na na ko ñëpp fekk ci jàkka ja. Nee na ba ñu génnee, nee na mu tàggu toog ñoom, xamal leen ne leen maa ngi dem liggéeyi, ñëw ngeen añ. Daal di wax moom soxna si ne keroog daf leen a dénk Yàlla ak yonent bi, daal di leen bàyyee nag ak Maam Cerno njaboot gi yëpp. Nee na door a war fas mu dem. Kon loolu li muy tegtale mooy dëkk bi doon na dëkk boo xamante ne bu Sëriñ Tuubaa fonk la, ndax fii la ñëw waajal fi liggéey bi. Damay wax ne damaa jàpp ne Mbàkke Baari dafay taxaw taxawaayu baytul muqaddas, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko sunu borom di jox liggéey bi gën ci liggéey yi, daf ko waajale fam dëkk, yóbbu ko baytul muqaddas ci guddi gi, mu fekk fa yonent yi ko jiitu woon yépp, mu jiitu leen ñaar rakka, sunu borom yéege ko ba mu àgg ci moom, mu jox ko jullee juróom, muy sëriñ bi nga xamante ne moom la jullit yépp di pukkare woo. Kon sëriñ bi bu dee waaj liggéey bu toll ni bii, nga xam ne xam la ne araada an anaala minhu jaaha wa an akoona saafian li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi. Kon bu ñëwee waajale ko fii, kon barab bi kon barab la bu mas fokk. Teewul itam bi nga xamante ne dem na ci géej gi ba ñibbisi, tubaab bi amatuñ ci moom wóolu te ñu génn ko yóbbuwaat ko gànnaar, def téye ko fa 5 at, andiwaat ko ci résidence surveillée 5 at, door ko yóbbu njaareem kër commandant rek, am na fa 3 at, door a sanc foofu ci kër gu mag. Wax nañ ne ba mu amee kër gu mag 7 at nag, ci la xëy woote ne képp koo xamante ne sama mbég sa mbég la, bis bii ci laa xëy woon Mbàkke Baari, bu ñëwee te na ngeen ma sant la Yàlla. Kon bis bi Mbàkke Baari da ci am cër bu rëy rëy. Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xamante ne fépp fu Sëñ Tuubaa def dara xam na ko. Am na mag mu baax mu daan wax ne sëñ Cheikh Mouhamadou Fadilou leen ndab yépp ku nekk lu ne kenn ku nekk ci ñun la nekk ci ndabam xam na ko, waaye moom la nekk ci ndabam kenn xamul nu mu toll. Kon moom moo xëyaat gannaaw boo xamante ne julli nañ jumaa ji ci 1963, tolloog 7 juin ci déwén sa la ñëw fii yeesal si barab bi. Sëriñ Ahmadou Diouf nettali na ma ne 1967 nee na waxtaan wi sëñ Fallu mujj def ak ñoom, daf na leen bu ngeen gisee bi jumaa ji matee ci 1963 ci déwén sa ma dem Mbàkke Bari, mooy keroog bi sëriñ bi di tàggatoo ak noonu, dafa def ak noonu ñetti waxtaan. Daal ne waxtaan wu jëkk yi noonu la ak sëriñ bi ak Baay Cerno ak mbooloom yépp. Weneen ñaari waxtaan wi la ñun la ak sëriñ bi ak sunu Baay Cerno. Weneen ñetteelu waxtaan wi nag man la ak sëriñ bi ak Cheikh Moussa sama mag ju baax ja. Nee na mu tàggatoo ak ñoom fii ne leen maa ngi liggéey, ñëw ngeen añ. Daal di wax ne keroog la leen wax ne leen fekk na boobu Sëñ Fallu day yeewi dongo yi jumaa ji ngir ñu doon liggéey ci jumaa ji. Nee na mun leen bu ngeen gisee nag ma woo leen yeewi leen, bis boobee lanu sëñ Touba xamal ne sëñ sama borom kat am na liggéey boo xamante ne jox na ma ko fa Touba, yéen ñaar ñii nag yéen a koy taxawu. Nee na keroog la wax sëñ Fallu ne ko ku ñëw na la ci fekk, ku ñëw dala ci bàyyi. Nee na keroog laa xam ne sama mag ju baax jee koy tàmbali, waaye man maa koy àggale. Daal di leen wax ne na ngeen ci góorgóorlu, bu noppee nee lay mel. Sëñ Fallu wax ne fii la leen sëñ Touba wane jumaa yi Touba. Loolu moo waral 64 63 ba mu jullee jumaa ja, mu ne ma man mu ne gannaaw ñun ñaar la ko wane woon, ñu ñëw fii nag yeesal ko, dekkal ko. Moo indi fi nag rakkam nag di taalibeem boo xamante ne ci 11 atam jàpp 12 atam la dugg ci loxoom, ba ci 70 atam bi mujjee borom 2001 musul génn ci ay loxoom. Nekkul rek ne dafa ñëw nekk rakkam joo xamante ne dafa topp ci gannaawam rek di bëkk neeg wala muy siboor wala dara, déedéet. Dafa ñëw gannaaw bu mu ko yóbboo fa mu ko war a yóbbu, mu jàng xam la war a xam, mu wëlbati ko ñëw ne ko dama bëgg a tërbiyewu, takk ak deram laxasaayu liggéeyal ko 7 at, ba mu ko ne Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na, Sëñ Tuubaa gërëm na la. Kon mën nañoo wax ne loolu moo waral mu rafaatale ko barab bi, andi ko fi muy Serigne Cheikh Thioro. Kon loolu mooy taarixu bis bi. Màggal gi itam nag ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ministre Aly Ngouille amoon na yéene lool, daaw la ma ko waxoon ne moom bu ma sañoon taxawaay yi nga xam ne dañ koy def ci Ndakaaru di ko def ci bitim réew, bu ma sañoon Mbàkke Bari la gën a yelle, ndax lépp lu ñuy wax ci wax Sëñ Tuubaa Mbàkke Bari googu la tàmbalee. Xamale woon ne am na pas-pasu bëgg na daal ñu def fi njëriñ yu rëy rëy. Xëy na liggéey bee ñu ko dénk te ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Liggéey booba rek moo waral ay xat-xatam, waaye kenn ku ne xam na pas-pasam ak yéenam. Loolu moo waral tey bi mu ko yëgee rek la daal di yebal ndaw mu ñëw teew si. Kon ñu ngi sant bokk yëpp di leen gërëm. Sëriñ Modou, yëg nañ yëg gi ak taxawaay bi, yëg nañ ne xam nga barab bi ni mu toll ci yoon wi, xam nga ni mu toll ci màggal gi, yëg nañ ne sëñ Sidi Muxtaar xam na ko, Cheikh Mouhamadoul Bachir xam na ko, sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma mi nga xam ne moo jiit liggéey bi xam na ko, yow mii xam nga ko. Loolu moo waral ngeen ñëw fi, ñëwaat fi. Waaye fii day barab boo xamante ne dafa war at mu jot ñuy waajal fi bisu màggalu Serigne Touba gi. Ndax ñi ngi sant kon ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àqu ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewe at yu baree bari. Màggal gi ñu dëgmal, Yàlla nañ ci dajee ngërëmul Serigne Touba, barke Serigne Touba. Suñu borom jàppan la nu xéewal yoo xamante ne nam ko santaane woon ñu defe ko ni ci jàng alxuraan, tudd Yàlla, jaamu Yàlla, bernde, lépp daal loo xamante ne lu sëñ bi digle te ñu sàkku tuyaaba, Yàlla nu sëñ bi jàppandal na ko ba nga xamante ne daañu ko mën a defee na mu ko bëggee ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Xaadimu Rasuul. Ñi ngi sant nag bokk yëpp, di gërëm ñëpp, di sant kuréel yi, di leen jaajëfal. Serigne Cheikh Oumy, ñu ngi lay sant di la gërëm. Liñ ciy dolli ci leeral rek mooy dañ dul ñaari jëmm, jenn jëmm lañu, ñoo bokk ndey bokk baay. Sun ñaari maamu bokk ndey ak baay, sun ñaari maam wëlbatiwaat bokk benn baay. Sunu waajur yar ko, Sëñ Fallu teg ko ci ay loxoom, mu wëlbati ko, musul wuuteeg sunu waajur, musul wuuteeg nun ci dara ba fii nu toll. Moo waral bu ñu dëkkee fii rek mu dëkk fee, mu ànd ak nun ci lépp nag. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm. Wax yi nga wax sag baax rek la, waaye noonu ay taalibe lañ yoo xamante ne lu sëñ Fallu joxoñ sëriñ Cheikh Thioro mu nekk ci liggéey rek, faaw ca loola la ñuy nekk, ànd ci ak moom ba ñu xëy di ko fekke. Kon na nga xam ne wuutale wuñ la ak jëmi Cheikh Mamadou Fadilou. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm te siyaare sëñ Abul Baraka mi nga xamante ne mooy sunu buntu Serigne Touba, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla fi yàggal ko fi, saxal ko fi ak mboolem njaboot Cheikh Mamadou Fadilou bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbàkke, jërëjëf, kàddu yëpp rafet na. Yàlla na fi Yàlla bàyyi Mbàkke te wéral na dara ji Sëñ Bamba. Alañ fan xaaral Bamba. Avant suñ dox la woon loolu. Da ko yeexe. Jàpp, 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 jàpp.
Xasida ga koy barab.
Sëñ Fall Touré dara man.